Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama bëgg ak sama sopp ak sama wóolu ak yaakaar ak doyloo ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, borom Tuubaa di borom dëkk bii ñu nekk. Di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen. Ma bëgg a jàngale tuuti rek ci ñi nga xam ne ñoo amee yaaf sinusite yooyu ak ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe noyyi, seen noyyi day ñuy fàtt léeg-léeg, wala ñi nga xam ne seen yaram dafa am ay léget, ay rew wala yu mel noonu. Ñu jàngale ko nag ci njàngale mu tënku ngir xataayu waxtu wi. Dafa am gàncax gu ñu tuddee xistul hindi. Xistul hindi benn bant la boo xam ne moom lañu tuddee coste indien, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digle woon ko, dénkaane ko, te moom lu mu digle lu mu dénkaane njariñ la, ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuha alamoo shadidul quwa. Xam-xam bu foor boobu ko sunu borom sarse, yónni boobu ko Yàlla yónni, doyloo ko mu gën ci mbindeef yi. Moo tax lu mu wax dëgg la, lu mu wax rek Yàlla ko ko wax yu du waxe mukk bakkanam wala njort. Lu mu wax rek sunu borom yónni Jibril mu indil ko ko, wala mu sol ko ci moom nam ko neexe. Moo tax lu mu wax rek dañ koy jënd, moom rek la ñuy enregistré ay waxam lépp. Imaam Malik Ibnu Anas daana ko wax, borom rawdo bi, rawdatu bii rek mooy borom xabru bii rek mooy koo xam ne ay waxam lépp la ñuy enregistré, lépp la ñuy jël. Ku dul moom nag boo waxee ñu seet. Dafa waxoon ne aleykum bil xuudil xindi fa inna fihi sabhatu asfiya. Waaye xam naa cib tënk, xistul xindi boobu dafa nekk ñaari xeet. Al xistul baxri dafa am boo xam ne day sax ci jéeri ji, am buy sax ci géej gi. Xistul baxri moom mooy sax ci géej gi, moom mooy gën a weex, mooy gën a néew tamit ak nget, ak ngetam dafa woyof. Alxistul barri nag mooy bi sax ci jéeri ji, kooku moo gën a xaw a ñuul tuuti, xaw a mel lu xaw a sàcc ak yole, maanaam sokola, ñu couleur boobu bi mel noonu lay xaw a mel, waaye du weex. Mooy gën a fort tamit ak nget, boo ko tegoon ci néeg bi fii day am nget. Boobu nag mooy bu baax bi tax ñuy wax. Inde la fekk baax. Léegi nag yaatu na, foo dem fekk ko fa daanaka. Am na nag ay xeeti jëfandiku. Moom nag natiiram dafa tàng, moo tax ku koy jëfandikoo li ci gën nga di ko booleeg lem piir, lemu yambu gi nga xam ne fii sifaa'un li naas. Ki nga xam ne dafa amee jafe-jafe yaram, tooke ju ne ci yaramam, wala dafa amee jafe-jafe baat waxukaay, wala problème mu guwaatar, wala yaram wuy metti, wala yaram wu bari suukar ak yooyu yépp, su waa mën na ko booleeg lem. Xaaju ko dugg ndaw gu ñu dëbb lay jël def ko ci kaas, baxal ndox sotti ci, def ci kuddug lem gu ndaw, yëngal naan. Su ngoonee mu tollanti ko. Dañ koy booleeg lem, ndax soo ko boolewut ak lem doo ko mën a jël lu yàgg, ndax lem googu moo koy lugg. Gàncax yi dañu am ñaari côté, dañuy baax mais dañuy am tooke. Tooke jooju nag moom la lem gi di lugg, moo tax ku koy jël soo ko mënee booleeg lem moo gën. Gàncax yi niiwaane gàncax gu amul tooke, waaye gàncax gu am tooke gu ne Am na lu koy lugg, moom nag lem a koy lugg. Bu fekkee doo ko booleeg lem, doo ci mën a faju lu yàgg, ndax soo ko jëlee lu yàgg mën naa am leneen lum lor. Kon danga koy booleeg lem piir te nga saytu lem ja. Bu dee ki nga xam ne tamit dafa am problème mu noyyi, yaaf yooyu, da koy booleeg diwu olive. Bu amee bant bi da koy xaw a dëbb, sàjj ko, boole ko diwu olive di ci suuru, waaye lu yem. Wala mu dëbb ko ba mu mokk, mu boole ko jaxase ko diwu olive di ko noyyi noonu, di ko noyyi, wala mu koy diw ci kaw bakkan yi muy wàcc. Wala mu dëbb ko mokk, mu sotti ko ci walaatu diwu olive, di diwu olive googu mu ci toq toq bu yem, di ko toqal ci paxi bakkan yi, di teen di ko ci toqal. Lu baax la ci bakkan yuy fatt, ñu amee sinusite, wàllu yaaf yi, lu ci baax la. Waaw, bu la neex dem nga jël bant bi noonu, xooj xoos ko, xooj ko ci diwu olive. Diwu olive boobu nga di ci sëpp, di ci toqal sa bakkan lu yem suba ak ngoon. Lu baax la tamit ci ñiy xaran, lu ñuy tuddee saxiir, xaran, di ci naan ko dugg ndaw. Boo ko defee ci diwu olive, diwu olive rek day faj xaran, bu fekkee ni ki balaa tëdd naan ci ak kuddu. Bu dee ñi nga xam ne tamit dañoo amee problème mu dënn, mooy jafe-jafe noyyi, ñooñu mën nañ koy jëfandikoo comme niñ ko jàngale woon sànq. Nga dëbb ko, jël ci kuddu gu ndaw ci kaas, baxal ndax sotti ci, yëngal mu sedd, nga def ci kuddu lem gu ndaw naan. Bu dee da nga amee jafe-jafe noyyi, poumon yu taq, wala asma daf laa sonal, wala problème mu baat yi, thyroïde yi, yu mel noonu, mën koo jëfandikoo noonu. Baxal ko tamit muy bax, nga sëgg ci cuuru di ko noyyi, ba tey lu baax la ci jafe-jafe bakkan, jafe-jafe poumon ak yu demee nekk noonu. Jigéen juy nàmpal nag du ko jël, wala jigéen ju ëmb, ñaar ñoo ñaar ñépp danañ koy tere. Waaw, ndax ngir ay mbir. Waaye loolu nag dàquwante wut ak mbooleem yi nga xam ne yonente bi lim na ko ne da koy faj, muy juróom-ñaari feebar yooyu mu lim ne fiihi sabhatun asfiya. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tudd na juróom-ñaari feebar yu mu wax ne xistul hindi da koy faj, wéral, da koy wéral. Sifa mooy da koy saafara. Sifa ak dawaa bokkun. Dawaa mooy garab, nga feebar ñu jox la garab, garab ga mën na koo faj, mën na koo ñàkk faj. Sifa nag moom mooy wéral. Moo tax alxuraan buy tudd ay baat day seet baat yi gën a mat mu tudd baat yooyu. Wa nunassilu min alquraani ma huwa shifa. Bi mu tuddee lem tamit mu tudd fii sifaun linnaasi. Sifa romb na garab, mooy luy wéral. Moo tax salaay salaam ne maa ngi leen di dénk ngeen di jëfandikoo xistul hindi ngir day wéral juróom-ñaari feebar te benn bokku ci morom ji. Ba ci ñi amee rein yuy metti, ku amee ay rein, ay organes yuy metti. Waaw, kon loolu moo doonoon njàngale mi indi woon tey ngir ku amee yaaf, kuy fatt, kuy xaran ak yu demee ni ki noonu. Même ki amee jafe-jafe der, aw yaramam day xub wala day bari ay taab wala yu mel noonu, ba tey mën na koo jaxaseeg diwu olive wala lem piir bu ko neexee di ko foroote ci aw yaramam, dara gënu ko ci. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. May dellu di yeesal sama taalube ak sama bëgg ak sama cofeel ak sama sopp ak sama doylo ak sama wóolu ak yaakaar ci mawlaaya Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.